Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñoo ngi koy jaar ci moom di ziyaar mbokkam yu baax yi ci jotaay bi yépp, di ndokkeel bu baax sëñ Saliou ak sëñ Mor, waxtaan wu am solo wi nga xam ne sëñ Njaay def na ko ak sëñ Mor tàmbali woon ko. Sëñ Saliou moom moo am ndigalul ca ku baax ka ci mu soññee tey jii, ba tax na soññee boobu lañ doon xaar di ko taataan ngir fas yéene koo jëfee ak fas yéene def suñu kem kattan ci li nga xam ne moom la ciy dénkaane. Xasida yii nag moom ni mu ko waxee rek, xasida buntu mucc la boo xam ne sëriñ bi yéen ko faggul, mu bokk ci li nga xam ne day defar doomu aadama, di defar murit bi, di ko raxas, di dindi ci moom mboolem sikk sikk yi, di tàbbal ci moom mboolem melo yu baax yi ak yu rafet yi. Sëriñ bi wax ne wa bi qasaidiya yahtadil murid, ne murit bi ci xasida yi day jubbanti, day gindi, day jubbanti doomu aadama, murit bi rawatina bi koy jàng. Ba tax na képp ku taqoog moom rek diir su gàtt da nga gis soppiku gu rëy ci sa dund, ci gën a bëgg lu baax, gën caa jëm, gën a sib lépp loo xam ne lu ab safaan la. Képp koo xam ni am na dog bu wér ci xasida yi di ko jàng te Yàlla rekk tax te saxal ko, diir bu gàtt mu gis soppiku gu rëy ci xolam ak ci jëmmam ak ci meloom ak ci doxinam. Ndax sëriñ bi suñu borom da ko defal xaas tawféex ju rëy ci jubbanti doomu aadama. Wali qaada taxsiisan bihi nafsu tahtadi, suñu borom da ko ci defal jagle gu rëy ci jubbanti doomu aadama moom. Loolee nag mu am mbóot moo xam ne da ko def ci biir xasida yi, ba tax na képp koo xam ne taqu nga ak ñoom di ko jàng te Yàlla rekk tax, di ko sellal, boole ko teggin yim laaj, diir bu gàtt mu am lu rëy lu mu def ci sa xol ak soppiku gu rëy gum indi ci saw doxin ak say melo ak sa jëmm. Ba tax na li ci mat a def rek mooy di ko jàng te Yàlla tax, te di ko sellal, te di ko boole teggin yim laaj, te moytu adduna, ndax adduna defut ak Sëñ Tuubaa nenn. Sëñ Tuubaa lépp lu adduna mas a dugg rek day génn ci loolee. Ba tax na nattukaayu murit moom leer na, mooy sëñ bi dara wax ne murit bi nay moytoo mëq suuf, ne mëq suuf day jur feebar, wéradi, te wéradi mooy jur faatu, ne suuf si mooy adduna ak waa adduna. Daana wax it ne sunu borom dafa ma adduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq, ba mujj sunu borom ne ma taxawal. Bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp. Daana wax ni képp ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi adduna moom yi. Adduna mooy miir bi gaw sëriñ bi wër ko, nga xam ne lu ne mën nga koo am ci sëriñ bi, ci boo santee aw santam wala ngay jàng xasidaam yi wala ngay waxtaan ci moom. Waaye adduna soosee bokkut ak Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa mooy ki am solo. Ba tax na aajana kenn ku ne ci noonu di càmbar boppam. Sëñ Tuubaa am na loo xam ne daa giñ ci Yàlla wax ne mooy jihaadul akbar, hada la amriyal jihaadul akbaru, maanaam jihaadu nafs, kooku daa bokk ci doxinu ab taalibe. Faw ngay jàmmarloog sa bopp, li jëgul ci yow nga xam ko te nangu ko te jéem a dox ci soppi ko. Loolu nag la koy soppi, amub dog bu wér ci xasida yi da cee bokk, te di ko jàng te Yàlla rek a tax.
Di ci sakku ngërëmul Yàlla ak di ci dàkk mbégum sëriñ bi. Lépp loo xam ne nag sëriñ bi diggee na ko ci mbóoti xasida gi moom dana la fekk si bu soobee Yàlla. Loolu jërul sax nga koy fas, ndax sëñ bi moom li ci mat a fas lépp fas na ko ci. Te xasida yi ay xaraf ñoom la yu dajaloo. Xaraf yooyu nag bu ci ne, xaraf bu ci ne rek daa am mbóotum boppam. Xuztu munan tuudau daaka al xarfa wajal xurufiya bihi xayra zuruuf. Man ay ndab la yu fees dell yoo xam ne saa yoo koy jàng rek am na jëflante bu muy jëflante ak sa xol ak sa ruux, loo xam ne yow doo ko yëg. Da ngay dox tuuti rek nga yëg ne am na jeexit ju rëy ju mu bàyyi ci yow. Kon tawféex ju rëy la moom xasida yi, tawféex ju rëy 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 la. Mag ñi daa nañ am léeg-léeg lu xew sëñ bi defu xasida. Gis na am na jamono yoo xam ni xam nga xeeti sibru yi dafa bari, sëñ bi def xasida goo xam ni mooy yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin. Xam nga dafa xam ne na ngeen ko jël hadil abyaat shifaan min kulli daa in, muy saafara jàngoro yépp. Maa ngi koy nettali rek ne man fekk naa mag ñoo xam ne buñ masaa am ku siburu ci kër gi, la ñuy def mooy bindal ko ko jox ko ko mu naan, te fasaasa di daal di wér. Xam nga loolu tawféex la. Lu mel ne shahru ramadaana sirri, mu wax ne mughniyatan an kulli dawain bi shifaiha wa mughniyatan an kulli duain wa an kulli ma yutlabu bismillahi al azam. Te yooyu moo fees xasida yi, lu ci ne am na jagley boppam, am na jëfi boppam joo xam ni moom xasida gi da koy jëf. Ndax xasida gi bu ci ne am na liggéey bu muy liggéey ci kaw suuf. Zintu makatiba taduumu taduuru wala rasida kulla muaadin, xam kooku daa am liggéey bu muy liggéey, day fuglu mboolem ñu noonu Yàlla. Ak tadu bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na. Kon xasida yi moom liggéeyub Sëñ Tuubaa la, mbootum Sëñ Tuubaa la, secret Sëñ Tuubaa la itam, doxub Sëñ Tuubaa la woon itam. Ba tax na mat naa waggar, mat naa fonk, waaye kii jëflanteeg moom it aaja na teggin yu rëy mu làmboo ko bu ci bëggee jariñu, ndax lu ci ne daa am aw yoon. Xëy na maa ngi guddal sax sëñ Njaay, waaye li sëñ Njaay wax, sëñ Njaay moom la sëñ bi waxoon mu def mu du soññee, moo tax mu këyitam yi moom daa waroon wax lépp ba mu jeex. Sëñ Njaay, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mbàkke, kon ñu ñaanal ko. Kon xaarim, li ma fàtte woon rek mooy lu sëñ Sërif Lo waxoon, loo xam ne sëñ Alxaaji Mbàkke moo ma ko wax. Nee na sëñ Sërif Lo dafa wax ne sëñ mu mag bi nee na lim bind muy jëmmi xasidaam yi, képp koo xam ne jàng nga ci lu man 3000 bayit ci bis, jant boobee benn nitu Yàlla mun laa dolli dara sa digg ak sa borom. 3000 bayit par bis, 3000 bayit ku ko jàng ci mbindum Sëñ Tuubaa ci bis boobu, nee na benn nitub Yàlla mënu laa dolli sa digg ak sa borom dara. Kon xasida yi jàngalu na, lu mat a jàng la. Beneen bi ci tegee, sëñ Xaadim, waa Jaalibatu yépp nañ xam ne liggéey bii Jaalibatu Maraaxib bu sëñ Hamza gële moo doonoon ab taal bu yànj bay bërëx, mu yëkkati ca matt mu ñëw jafal fii. Incha allah dana daj kapp àdduna, incha allahu taala. Yàlla nañ ko fekkee tatal. Jërë ngeen jëf.